Ko ñamagul laa yërëm, mais ki ko ñam dootuma ko soññ.
Ñam naa ko, bàyyi naa ko, mënuta ne. XL Energy Drink, boisson bu sell du yokk cawarte doomu aadama, dina defar ci wàllu wérgu yaram. XL boisson énergisante 100% halal. Liggéey bi mucc na ayib ak i machine xarala yéen ko liggéey bokk ci yi gën a xarañ ci lu doomu aadama di defar. XL dina jëriñ doomu aadama ndax ay ferñeent yi nekk ci biir. Mbokk yi, yéen ñi bëgg a jëfandikoo XL, dem leen Touba Mbacké, fekk leen fa établissement Kab Fall, Ziguinchor Galay Fall, Joal établissement André Ndiaye, disponible ci station Shell ak Select, EDK, MKA Excellence, Touba Oil, supermarché Casino ak supermarché exclusif. XL boisson énergisante, bu ko jaawale. Du ñaari X, du ñetti X, benn X, benn L. Distripack moo leen ko indil. Disponible na partout au Sénégal. XL, ñamal seet.